Ñàkk déggoo ci politique bi dox ci diggante le président de la République et le premier ministre Ousmane Sonko ak Diomaye. Mais démb dañoo gis ay images yoo xamante ni touché na àdduna ñu bëri, mais particulièrement les Sénégalais. Ñoom ñaar ñoo seetaanandoo football bi ak seen ay njaboot. Bi victoire amee, Ousmane Sonko fop Ousmane mu ndaw, gis nañ moom mi di madame Marie Khone Faye longu ñaari borom këram yi, ah, muy image tamit bu ñëpp taxawandi, surtout image yu madame Marie Khone boobu noonu ak ñaari borom kër yi. Ñu gis itam ña moom moomu di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye longante seetaan ensemble li nga xam ne match bi. Ñoom ñaar sax ñu ngi leen di xaarandi nii, quitté nañ foofu lee ca aéroport. Déjà Daouda, jubilé du président et du PM.
Ah oui.
Et aussi leur dame, il y avait madame Marie Khone, il y avait aussi madame Khady Kébé.
Ah, jéegu puso.
Et leurs enfants.
Oui, lenn lay wane. Et que Sénégal moo war a jiitu lépp. Et day wane waat ne mooy drapeau bee ñu bokk. Et dañ koy def mbirum lébu. Lébu ak lébu bu ñu jotee, ba ñu am ennemi, dañuy bàyyi lépp lu ñu daje, lu leen boole le tegee ko ne ànd nekk benn say, faire face ak l'ennemi ba mu jóge fi, bu ñu waree jàkkaarloo ñu jàkkaarloo.
Nuyu Mari moom sama xarit bi, loolu lay def, ñu di ko nuyu bu baax. Ñoom ñu koy waxee sax.
Dinañ ci ñëw.
Jaraaf Youssou Ndoye. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, sama xarit, sama papa.
C'est-à-dire mooy bu l'intérêt général tegew, dañoo war a teg lépp. Et oui, dafay doon loo xam ne c'est pas facile, c'est-à-dire foog nga comprendre ne oui, doo bëgg a jël mbirum football di ca laale mbirum politique, mais dafa am nuñ leen tegee woon, ndax ñii jiguñu réew mi, ñii bi ñu ñëwee la réew mi bañ a dox. Ñu ne la ñii durée bi ñu fi nekk réew mi du baax.
Amuñu diplomatie.
Waaw, non, bon, dañuy wax rek jiguñu réew mi, mais bon, bu nekkee ne da ngaa def 2 ans, suñu borom may la li nga xam ne moo di coupe. Bilan la, ci bilan bi la bokk.
CEDEAO nga yore ko.
Ci bilan bi la bokk. Et dafay wane ne sincèrement que démb ànd nañ nekk benn say. Beneen image boo xam ne ni nga ko waxee ne moo di première dame bi, ni ñu koy waxee ne c'est liñ naan jéggu puso.
Xool ko, dajale moo leen dajale dañoo ñaar.
Et boo xoolee, dafay jël Ousmane ak Diomaye dajale leen. Et loolu nag ma jàpp ne au-delà si rôle bi mu def, te nag ñun ñëpp nag, ku di góor wala kuy wër soxna, da ngay wër koo xam ne dafay rassembler. Maa koo xam ne day ñëw xaajale. Jigéen boo ko gis moom, Yàlla ma ca Yàlla musal. Kay ku mënul boole sama kër ak la ma ca yor, boo ñëwee di ma xaajale ak ñoom, di ma taaxale ak ñoom, jërëjëf. Moo tax parfois ngay dégg suñu réew ñu naan la jéegu puso. Léegi lan lañ ci mën a nattee? Lan lañ ci mën a nattee si ñoom ñaar? Mbaa xam nga ne ñoom dañoo am sens et Bassirou am sens, ndax dafa am noo xam ne noonu la ñu ñëwee si réew mi, mu nekk victoire boo xam ne ndam loo xam ne ñoom ñoo koy bokk. Nga xam ne ay nit kese leen dému protocole amu fa de. Sonko moom, xam nga bu ñëwee protocole du am, moom day tëb, day jubilé, day jooy, day sénégalais la.
Gis nga ko yow.
Mais
Tëb ca chaise ba, wàcc, toogaat, jàpp bopp ba.
Deret bi la.
Xale yi nee naan sax ay tuur jot naa tuur.
Non, maanaam Deret ji nga ndax deret bi la.
leen dagan na. Il ne triche pas, lui.
Deret bi la.
Il est authentique.
Amuñu Amuñu lu dul drapeau Sénégal. Fu ñu dem moom la ñuy représenté, drapeau bi avant tout. Loolu nag dañoo war a jàngal ne man bu mu gisoon Jomaay démb bi may gis, bi ma toogee maa ngi tiim télé bi naan ko ay Jomaay, ay Jomaay, àndal ak Ousmane.
Ñëpp ko wax de.
Ay Jomaay, àndal ak Ousmane. Nit yi ñoo ngi si jubilé bi, mais man maa ngi naan ay Jomaay, àndal ak Ousmane.
Nit ñi de loolu la ñuy ñaan.
C'est-à-dire imaginez nga am Ousmane, looy doyee ak leneen?
Ab Ousmane, ab Ousmane sa wet.
Et nga gis ne bon, peut-être xaw ma, oui, na ci am na occasion bu mu delloo ginnaaw ci côté politique. Et am na frère boo xam ne saa su ne moo ngi koy tàllal loxo. Et aussi peut-être am na soxna soo xam ne aussi bëgg na ñu ànd. Ndax réew mii di Sénégal dafa nekk ci dynamique bu am solo. Te je te le jure laa la koy wax.
Ji nga bu Bassirou sincèrement comprendre li ni mel. Mooy Sénégal fii lay jaaree baax dem abadan. Jàmbaar, mënoo am réew moo xam ne difficulté yi nga fi fekk, plan de redressement tey tax na ba tey FMI lam la bëggoon tegloo jàllul. Tey mënoo am réew moo xam ne nit ñi ñoo ngi génnee def li ñu naan mbirum diaspora bon. Mënoo am réew moo xam ne am Ousmane tey nga xam ne biñ lay jox drapeau bi, jour yëpp dañ ne sikk di ko xool.
Ku ne di bëgg gaawantu photo ak moom.
Eh mais nga am koo xam ne ba tey leneen la lay wax nañu nekk sur le projet pour defar réew mi. Foog Diomaye comprendre ne dafa am sens bu rëy a rëy rëy. Dafa dugg histoire um Sénégal si ni mu gën a rafetee. Moo am nit koo xam ne man de bu ma ko amoon comme wéeruwaay doyatuma ak nit dara. Mais mënoo am nit koo xam ne da lay protéger, nit koo xam ne mooy njëkk a dem front, nit koo xam ne tey yow ak réew mi jaral na ko lu ne, nit koo xam ne tey si pas yi mu tàmbalee di tax na ñuy respecter Sénégal ci monde entier. Imaginez adduna bi foo dem dañuy ñee Sénégal ci football, adduna bi foo dem dañuy ñee, parce que Ousmane mi ñu am. Mais nga am ak jeunesse gi ni mel ak ressource gi nga mel. Mais Diomaye yaa xayti Diomaye, Bassirou, jàpp si ngir Yàlla nga bàyyi sa coalition ak si yi nga ne nga ànd ak sa frère bi ngeen liggéey réew mi.
Waaw, image bi rafet na loolu, rafet na ba fa rafet na.
Waaw, bon, léegi nag.
Rafet na de.
Léegi nag wii rafet na. Xam nga ay jamono bu luy amoon dañu naan Sonko mooy Diomaye. Mais taxul ne kaf nañ, ree nañ, jibile nañ, waaye taxul ne fi ñu toll nii.
Diomaye du Sonko.
Ah, Diomaye du Sonko nag.
Sonko du Diomaye.
Diomaye.
Xale yi nee na ndax jubilé amul protocole.
Ah non.
Man pastéfien yi.
Ji nga, non, xoolal. Lii démb mënoon nga seen naxee sénégalais. Buñ gisee lii mënoon nga seen naxee sénégalais, mais Ousmane dafa teel a wax ne dañoo bokkul ak fi ñuy xool ci politique, waaye ñooy yëkkatee ndoo, ñooy dóorandoo. Te ndeysaan, pour wax ne Ousmane bëggu koo xatal benn yoon, démb dañoo jox Bassirou mu wax ba pare, journaliste bi di jox Ousmane, Ousmane ne ko non non. C'est-à-dire kooku saa su ne moo ngi lay tax nga nekk en l'aise. Benn béréb sax boo fa waree dem nga xam ne Ousmane bu fa ñëwee mën na nangu li nga xam ne moo di vedette bi, Ousmane dafay préférer
Yow gis nga ko tabaski, da nga gisati Ousmane Sonko, yow ñu ni la fi lay tabaskee. Yenn rencontre yu officielles yi nga xamante ni ñëpp xam, ça veut dire ce n'est pas du tout Ousmane moo naan braquez-moi les projecteurs. Wan jox leen ma caméra yi, suñu borom moo ko bindee noonu, mais xam na ni bu génnee kenn dootul gisati seex ba mu bàyyi far Yàlla toog, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko ci dara. En tout cas li ñuy ñaan mooy seen bennoo.
En tout cas man de leen laay wax, ndam gi ak trophée gi ñu am. Ah, man Diomaye la nag mooy xool. Am nga nit koo xam ne dugal na la ci histoire um Sénégal si ni mu gën a rëyee. Am na nit koo xam ne dugal na la ci histoire um Sénégal si ni ngay doxalee ci réew mi ni mu gën a rëyee. Waaye am nga nit koo xam ne boo dégloo sa soxna gii.
Bii xon.
Ah, man xaw ma.
Yaa ni sa soxna gii ma la ma bëgg.
Déedéet, ah déet, man xaw man daal.
Madame Marie Khone Faye.
Ah daal dama wax. Parce que fi ñu toll nii longo beeg yëpp boo demee feneen fi li Yàlla xam mënumaa wax. Mënuma, en tout cas Yàlla nañu Yàlla tudd yow ca yeneen ngay ne xoolal, mais te dafa doy waar.
Nga ni bu longo bi.
Non, man fii laa mën a daak maanaam li ñu am palais.
C'est grave.
Non, maanaam li ñu am palais dafa bokk ak suñu réalité wu réew. Mais dañoo am réew moo xam ne moo da ngay gis aaw gis ñaareel, am réew moo xam ne tey président bi day tuddee premier ministre bi doom, turandoo, ñu ànd, c'est la famille ah. C'est-à-dire liñ gis palais mooy li nga xam ne moo xew ci réew mi, mooy ci xew ci biir kër yi. Mais mbaa xam nga ne dañoo am rôle boo xam ne bu ñu ko joué jàmbaar xiiroo ngaayoo yëpp dina jóge ci réew mi. Mais nag dafa am fu ñu to ah de ba ma yeggale ci li ma ne. Bàyyi jàpp si rek li ngay wax du ma set dafa wax ah.
Déedéet, ñëwal ñëwal.
En tout cas nañu xam ne am nañ lu am solo. Diomaye, encore une fois, Diomaye dellool bagage yi. Bàyyi ah du delloo bagage yi li Pape di wax ne delloo ba, mais yow nay amee Ousmane mu dugal ci soir léegi nag comme ñaari étoile, ñaari jabar, te naa aaw ak ñaari di defar mu baax, parce que fi ñu toll nii xam nga ñaari jabar daa war a daggan ci réew mi.
Dagan na moom pour.
Waaw.
Ñëpp de.
Ñaari premier, ñaari président. Président bi am ñaari jabar. Premier ministre am ñaari jabar. Sénégal am ñaari étoile. Abdou Khadre war a am.
Déedéet.
Ah.
Suba nga war a nekk ñaareel.
Ah waa, amin amin, ñaareel.
Ah.
Aw dafa diis yii mari xon di def, aw dafa diis.
Baa doo nekk yooyu.
Ah, yooyu yàlla ji.
Ah.
Man tim mari xon laa bokk de.
Waxuma loolu laa wax. Man dama ne mbaa doo nekk da ngaa doy waar de.
Moo tax man la tim mari xon laa bokk. Tim.
Boo demee rek de rataxal.
Di ñaw.
Waaw.
Waaw.
Di gëmm.
Di gëm tey tànkamlu.
Tey tax xam lu.
Te mën a noppi bañ a tontu.
Te yor puso.
Waaw.
Waaw, am solo ngi noonu.
Dégg naa la. Xam naa man dafa mel ni weer ci weeru rajo bi damaa foog ne damay bëgg a doon madame de quelqu'un. Man wax yi may wax yëpp ay orientation ñaareel ñaareel, arrêté leen. Mais lan laa doon wax sànq, maa ngi ree, mais man kenn kenn reetaan loowu ma ku dul njàpp Bella.